Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waajtaayu màggalu 1447 2025. Léegi sax am ñu wax ni teel na di teel na, waaye waajtaayam at baat lay war di doon, waaye saa bu jege see nag du tee ñu fàttali. Ni ma koy waxee nag, man côté positif bi du ma ci laal dara. Kenn ko nekk la nga nekkoon ci lu baax na nga ko yokk, waaye am na loo xam ne moom négatif la ci màggal, waru ci am. Yooyu nag damay teel a jug di dànkaafu ak di reetet, rawat na nag taskatu xibaar yi nga xam ne léegi site yi moom dañoo bari lool, TV en ligne yi bari. Waneel leen Sëñ Tuubaa li ngeen ko war a waneel. Képp ku bëgg a wax ci Sëñ Tuubaa wala nga wax ci murid gi, da nga ko war a xam. Murid gi yomb naa xam ndax ñi ci bind dafa bari, bind ci nag lu wóor. Waaye fu ne ngeen di jëlee témoignage, fu nekk ngeen di jël, ku nekk ngeen di jël interview. Bay na ay jotaay yu nit ñi def di ko jéem a laytaale màggal gi, ñi mu leen koo def ci kanamu Sëñ Muntaxa wala kenn ko yoonu ñor. Ci bakkan képp ngeen ko teg, seet toppkati bakkan yi. Su màggal Tuubaa gi dikkee, ñu gën leen a wan nit ñi ak utkati dërëm yi, plateau yoo xam si daanaka wàllum jaay ak jënd dong lay doon. Loolu sax bañee su ko ci màggal, waaye na nekk ci suuf, bu mu nekk ci kanam, buñ ko jiital, ndax Sëñ Tuubaa màggal gi xorob la ak jaamu Yàlla, shukru, sant min ajalil xurabaat yi ni kii def ngir jege boroomam, yooyu tudde ay taqarub. Shukru ca njobaxtal la nekk, bokk ci alaamatul maqaamatul yaqin, nga xam ne balaa kenn àgg sunu borom yooyu maqaama danga ca jaar, shukru da caa bokk. Kon bis boobu mboolem li baax ci lislaam ëmb na ko, muy ak cant, doon xéewal gu rëy ci réew mi, doon ko ci Afrique soowu jant ak Afrique yëpp sax, doon ko itam ci àdduna bi. Amul fenn fu dimension màggal Tuubaa yam. Bu safar teroo itam, weer woowu nga xam ne la jiitu Sëñ Tuubaa dañ ko daan muslu. Baat bi sax noonu ñu ko tuddee muy safar, aw xas la. Ndekete yoo weer wi ñàkkul honneur, ñàkkul daraja, waaye sunu borom da koo dencal Sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee ba liggéey ci liggéey bii mu liggéey, moom jëmmi sëñ bi moo wax liggéey bi ni mu toll sunu borom. Baaxa rasulullahi kullal anbiya alayhimu azka salaamay rabbiya li xurbati asra sinina fil xidam xaalisatan li sil wujudi wal xidam. Yuhibbuni li wajhi rabbiyal muid bi xayri suqtin abadan kullu said. Yuhibbuni al malaikul baaxil qadim bi fadlihi maa falaaxin laa yarim. Qad waddani man amanu fil jinni li wajhi baaxin kaana li bil manni. Sëñ bi de moo ko wax moom. Di fukki at yu rëy daraja yoo xam ni moo tax weer wi am honneur. Weer yi murid yi ñoo ko honoré. Li gën a naqari Iblis, dana woon suñu borom danaa fexe ba ñu ëpp ci jaam ñi duñ la sant, naa leen dikke seen kanam, seen ginnaaw, seen ndijoor, seen càmmoñ, fexe ba ñu ëpp ci ñoom duñ la sant. Sëñ Tuubaa ñëw samp bisub sant Yàlla, samp bis boo xam ne bis sant Yàlla, bis bu naqari Iblis la, ndax lam défier woon suñu borom ni ko naa fexe ba ñu bari duñ sant. Sëñ Tuubaa indi bis boo xam si bisub sant la. Kon ak jaamu Yàlla la, du festivité nii rek comme ay festival yi faral di am ak yooyu. Xam-xama ko lal ak pas-pas bu dëgër. Kon ay single ak ay ku génne single, single bokkul ci màggal gi. Ay way yi ak journal di màggal ñëw di jox ab tambaambalukat, yooyu yëpp nañ ko bàyyi, nañ bàyyi yàq der gi. Rawdu Rayaahin ñu ngi fi, Muxaddamatul Xidma, li fi nekk ci ay kuréel yoo xam si ci wàllu xam-xam ak ku bëgg interview bu jaar yoon ak waxtaan man nga ko am. Waaye màggal gi dañ koy folkloriser, defee ko anam boo xam ne daanaka yow miy seet da nga naan lii lu mu doon, ndax ak jaamu la sax, te fekk lu baax laa nga ca suuf. Xam nga ab tiix moom, tiix dafa yàgg a nekk ci kaw, day gis ndox muy daw ci suuf sell, tiix bi accaparé kaw gi moom. Kenn ku nekk génne sa fecc, xeetu fecc bu bees ak sa slogan, xeetu waxin woo xam ne daanaka du murite. Kon màggal gi niñ koy defee, sëñ bee ko jàngale, liñ ciy def lépp ba ci bernde yi. Fi mu ne bernde yooyu xewlu ci ak jaamu Yàlla la, comme ni nga xam ne tabaski fi mu toll, lekk ci ndawalu tabaski gi jaamu Yàlla la. Am na ñu bari ñoo xam ne seen xel dajul woon loolu, waaye Sëñ Tuubaa dara da koo réerul ci diine.
Yaa ayyuha allazina amanu kullu min tayibaati ma razaqnaakum waskuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Fa kullu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba waskuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Li sunu borom wax ci alquran bari na. Lekk ci teey Yàlla digle ba noppi sant Yàlla. Mooy dafa mel ak cant saa su ne sunu borom da koy làq ci ginnaaw xéewlu ci teey yi xam ne Yàllaa la ko defal. Kon sëñ bi mënoon naa woote gasum xeer comme niñ ko woote woon carrière, wala tojum xeer comme niñ ko woote woon ci gaar bu mag, wala mu woote course physique, ñëpp dajaloo ngaa bu daw si ut si jumaa ji. Te boobaa xam nga borom dënd yi amee asma ak yooyu forote, jaaykatu forote yi waa Nigéria yëpp nañ fi ñëw di jaay si forote. Waaye dañ koo defal noo xam ni da ngay toog ci sab dal, la nga fa indi lépp yaa koy xewloo, jàng alxuraan, jàng xasida, jokk ak mbokk, màggal sunu borom ci sa alal, sant ko, am ay xéewal. Te gis nañ ni la in shakartum la azidanakum, assurance bi nekk ci cant mooy ku sant ñu dolli la. Kon bis bu rëy daraja la. Ñi nga xam ne nag lii naqari Iblis rek ñaare moo leen di naqari, nga xam ne bu màggal Tuubaa gi jubsee ñu takk ñoom tam seeni rajo, màggal bi daal war yooyu ñoo sax amatuñ benn xorom moom, ndax dafa mel ne sama gaa yee leen man xalilu Rahmaan, maam Cerno Ubaydu Rabbihi si Xaadim. Man sax da ngeen maa féexal man nekk ci gaa yi di yéeg ko wàcc, yéeg ko wàcc, waaye lu dëgg du yàgg. Seen wax yi bàyyi leen ko te ñëw di màggal ci. Ah, ñun ne ñu ngi ñi ngeen ñi yéen ñooñu ñi ngeen di bonal, ñun de ñu ngi leen di woo ci màggal Tuubaa gi, ndax moom yaa ahla barri yaa ahla baxri, Sëñ Tuubaa moom ñëpp la woo. Ñoo ngi woo jullit ñëpp. Ñii ngeen di tuddee yéen ay chia, ay rawaafit, man de kuréel gii nga ci xam ne si daal ñoom yem nañ ci liñ war a yem. Ah, ñu ngi leen di woo ci màggal gi de, ñun màggal gi xataluñ ko. Képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah woo nañ la. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk dëkk bii, ñu ci bari ñoom sax di meññee fi yoon yi, juddoo ci qadiriya wala muridiya wala tijaaniya, waaye suñu waxee ñu taxaw fee di xarab ak di kii, te bu ñeneen di ñëw di màggal si di jokk mbokk islam geeg yooyu, ñu leen di ŋaañ ak di leen ayibal, ñooñu ñoom luy bégloo iblis leen di bégloo, luy merloo iblis moo leen merloo. Ak cant nag dafa am ñu muy xëtt seen xol, waaye mun leen ci dara, mun leen tee ñu sant Yàlla de. Na faytal aza anni wali suqta matlabi fala budda min shukrin bi zikrin wa tajwidi, nawaytu dawaama shukri bil aayi xaadiman bi xatin li man qaddamtu xayra maabudi. Waaw, li rabbi karimin li rabbin karimin waasiin xayri maabudi shukuri la daadaari wa fil bahri wal biidi. Loolu Sëñ Tuubaa wax, faaw mu sant Yàlla de, kenn mënta dox digganteem ak ñu sant Yàlla, te sant le ko itam sunu borom, ndax dane woon képp koo xam ne sa mbég sunu mbéga bu ñëwee nag ñu sant Yàlla, te ñun mbégum Sëñ Tuubaa képp sunu mbég. Liñ ciy def nag ñaanuñu ko waa États-Unis, ñaanuwuñu ko état wu Sénégal, ñaanuñu dara. Cant gi moom suñuy poos lay jóge, ñun ñoo koy def te man nan su ko sëñ bëggoon ci at mi lépp du tee ñu def ko, wante luy tee ñu def ko. Kon noo ngi ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi lool te wér. Waaye yéen daal yàqkat yi ñu ngi leen di dànkaaf. Lenn li day doon ñàkk xam wala mu doon tayeef, Yàlla na doon bu njëkk bi nag mooy ñàkk xam. Waaye ku bëgg ku la waxal ci Tuubaa ak taarixu murit gi loo xam si da nga koo fas yéene woon àddina, seetal nit koo xam si tey da ngay mën a jàpp ci loxoom, xam ne li mu wax teg na ko ci fu wér. Waaye ku jug rek nga dikk sa micro, mel ne amul, mel ne amuleen lu ngeen mën a wax, te mboole lii xam-xam ci murit gi ak lii xam-xam ci àddina ak lu mën a jariñ, nga tëj sab télé. Waxtu dafa seer, surtout waxtu bu dalee safar, waxtu yooyu nga xam ne ay waxtu yu màgg la, li ci nit ki mën a góobe ci aw yiw ak nit ñi ci xam dara, niñ baree fi nekk ak liñ ci bind, liñ ci bind ci ay téere, nga bàyyi fa loolu lépp dem jël am puurit di ko wane. Day wane ni lu bon rek nga am, moom nga xam, moom nga bëgg. Ndax weñ day gis ñam yi tege nii ci kër gi, garab yu neex yi, parfum yi yëpp, mu bàyyi ko fa, moo mbóot dem ci duus, di dem ci duus ba. Ku ko def rek da ngay ko bon rek. Waaye liñ mën a waree sëñ bi tam rafet bari na. Kon rajo yi, télévision yi, yéen ñëpp di leen def ay interview yu solide, yu leer, yu wér, yoo xam ne ñu ko wax teg nañ ko fenn, ndax yoon wi lépp ay tegtal la. Single yeeg yooyu yëpp bokkul ci journalu màggal gi ak bakkan.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.